Ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gon jox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci jile taabal. Déglul yëgle kaay gi naan man lu xew ma ne ko ca Linguère day ab benn sàmm de lañ fa faat. Yëgle kaay gi naan man nu mu demee waa moom ci jëmi boppam laa la wax ñaari nit la doon joteel ñu fëgg ka ay jaas. Yëgle kaay gi naan man jabaram daal moo toog lu yàgg gisu ko, gisul gétt ba, gisul nag yi, mu jóg di ko topp di topp di topp di topp ba fekk jëkkëram laa la wax di feey ci deretam. Ay waay, li métti na te ñaaw. Laataa muy faatu wax na ñaari tur yi ñi nga xamante ne ñoom la doon joteel. Yëgle kaay gi naan man ba nëga ne gisagun leen, ñu réer mër ci àll bi. Mbir mu yéema mi te doy waar ma nga xewe fa Linguère. Bu fekkee ci dëkk boobee di woo ci turu gaaw daal ca bokki jawe. Yëgle kaay gi naan man foofaat tam la fa xew a yéema te doy waar, ñaari sàmm, kenn ki am 15 ans, ka ci des am 16 ans. Ki am 16 ans laa la wax moo jam ci ginnaaw ki nga xamante ni moo am 15 ans. Nii ay xale yu ndaw 15 ans 16 ans lu ñu xam bay jamante moo ma yéem te jaaxal ma. Moo jaas yéeni yor ak paaka yéeni yor ñu koy bàyyi ak ñoom duñu ci wax. Ambulance ba mel ni lu yeex a ñëw. Yëgle kaay gi ne waaji ci jëmi boppam laa la wax gone gi am 15 ans ban koy yóbbu ca hôpital ba mu faatu ca yoon wa. Lu nu wax wax du nu mën a tee wax ci li nga xamante ni moo di mbir mi xew. Yëgle kaay gi naan man du xam ngeen Marème Naar moom prince Marème Naar ci jëmi boppam laa la wax ma ànd nag prince ma daan muudu antam Thiès. Waay waay, mooy xale bu xees boobu tental bopp bi te naan pokk leerook yu ni mel ay zembere xaw mu daa pokk leeram déet wala daa zembereem déet, waaye li xew de moom yéeme na te doy waar ci moom. Yëgle kaay gi ne ay moroomam la àndaloon doon sàcc aw moto police. L'Observateur yëgle kaay naan man la ma ca xam mooy ci guddi gi daal lañu jóg ñoom dem jéem a sàcc moto police bi lee. Maa la ko wax, lu ñu ko accusé mooy daa ànd ak ñaari xaritam dem sàcc moto police. Lii de lañ ko accusé. Kon buñ koy àtte fu ñu koy boole association de malfaiteurs. Marème naan nag ca dëgg dëgg càcc gi moom mën na la cee bañ a fekk. Waaw, maa la wax lii. Ñu dem keneen koo xamante ne ko da ngaa jël alal réew ma askan sunu gaal gi lee. Waaw, di xaalis boo xamante ne askan wépp ko moom nga jël ni ko dëndiix te ay mbokkam jóg taxaw te naan ñu ngi wàkkilu ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tëwul. Kooko Mansour Faye lay wuyoo. Ubbil yéene kaay. Mansour Faye moom Saint-Louis, goro ci Macky Sall, di frère ci Marème Faye Sall. Yëgle kaay gi naan man bokk na ci ministre régime ba woon te nu ngoy leen. Yëgle kaay gi naan man Mansour Faye xam nga mbir mi fu mu jógee? Ceebub Covid 19 ba coronavirus ba ca ceeb ba lan koy toppe. Yëgle kaay gi ne ban ko woowee ni ko ñëwal muy waxi feebar ak ay perfusion yu ni mel. Yëgle kaay gi naan man xam nga luñ ko xamal, da ngay ñëw wala 10 minute mun ko toogee te gisuñu la dinañ la jël si. Mansour Faye bañ ñu jëli ko. Yëgle kaay gi ne mu ni ruccet perfusion ba laa la wax, dindi ko, faj maak lépp mu arrêté ko, dakkal ko, dem wuy ji. Ah, àttekat yi kat ñoo ne ko boo ñëwul ñu yebali takk der ñu jël si la. Mu bañ ñu jëli ko, mu ñëw. Naka la yëg si ñu ne ko ñun de ab xaalis lañ lay toppee goo xamante ne xaalisub ceeb la ca coronavirus ga. Mu ni nangu naa mën a moom ñaata sax lañ koy toppee? Yor yor yëgle kaay naan man lañu koy toppee toll na ci 2 milliards 749 millions de francs CFA. Ëpp law. Yëgle kaay gi ne lu ni mel a waral ñu jàpp yóbbu ca Rëbës cey gestion du fonds Covid 19 gi lee. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la moo ne moom sax ne jëm naa joxe ab caution, ñu ne ko mukk duñu ko laal, liquide rek. Les Échos yëgle kaay naan man juge ba kay dana ko 10 minute laa la may, boo ñëwul ma jël si la. Laas yëgle kaay ne Mansour Faye waa déposé nañ ko ca prison ba. Ay waay, ci mbirum fonds Covid 19 gi lee. Le Quotidien yëgle kaay naan man 2,7 milliards lees koy toppee. Kaay ma xamal la moom ci jëmi boppam laax jën naa joxe ab caution, ñu ne ko déedéet duñu laal, liquide la ñu bëgg. Liberté provisoire ñaan na ko, ñu ne ko mukk duñ la ko may, refusé ko. Ay avocat ak waa APR ànd marché booloo naan lii aw politique dong la nag. Source ay yëgle kaay naan man sóora mile ginnaaw jàkkaarloo mag àttekat yi fa mu mujj moo di ca Rëbës. Libération yëgle kaay naan man bëgg na libre tax mu bëgg na joxe benn terrain boo xamante ne laa la wax 5 milliards lay joxe caution, ñu ne ko mukk duñ ko laal, liquide la ñu soxla ñun. Terrain bi xam nga fu mu nekk? Ca Sébikotane. Yëgle kaay gi naan man terrain mbay la bu yaatu boo xamante ni Macky Sall ci jëm boppam, ancien président, moo ko moomoon. Xam nga luñ koy toppee? Déglul ma liiral lu ko ci tubaab. Mansour Faye waa visé pour prise illégale d'intérêt, faux et usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, détournement de deniers publics, escroquerie sur les deniers publics, complicité de ses chefs ci lu tolloog 2,749 727 498 francs CFA. Ñu wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man mati mang surux ca Touba ni nar mel ni këpp ci suuf. Yëgle kaay gi ne ndekete yoo 11 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Seetal li état ne duñ ko bàyyi mu sedd mukk, déedéet, dinañ def suñu kéem kàttan ba xam ne responsabilité bi fan la féete, ana kan moo cuune ba mbir mu ni mel am. Jooju la jamono ña ngay takkal président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye médaille ca Guinée Bissau. Waaw, médaille Amilcar Cabral, maa la wax lii, mérito na ko kay moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lee. Waa ku ne xam na ni suba ak jàmm mooy li nga xamante ni moo di dialogue national bi lee ma nga naan mu ngi koy waajal ak mboole seen askanu sunu gaal, moo xam homme politique yeeg ñi ne ci réew mi daal te bëgg réew mi ñoŋ jëm kanam, mu woo leen ngir ñu toog waxtaan ak ñoom. Lii jaadu. Taskati xibaar yi nee ñu dañuy dem de waxaale seen àq ak seen yelleef de, du mooy liberté de la presse moom la ñu bëgg a waxtaane ñoom taskatu xibaar yi fa dialogue ba. Réew mi quotidien borom équilibre notre Doo naan maan Omar Sow ñu koy toppee division de fausses nouvelles. Yëgle kaay gi ne àllarba bii ñu jëm daal, boo wattul dinañ saytu ay mbiram mu leer. Libération yëgle kaay naan maan ndax xam nga ni mbir mag tàmbaliwaat na lu commencé waat. Mu ni ma xanaa xamu ni Barça wala Barsàq ga gone yaa ngi ca jógaat. Wop pop pop, jàpp leen téele. Passeurs yi jëlati nañ service de, nañ wax ak ñoomati de. Ñetti départ la ñu échoué ca fa nga xamante ni moo di ca Sendou yéen tot ak fa Saint-Louis. Ñetti gaal yi yëpp nara na dem ñu ngoy leen. Te kat gaa yi nga xamante ni ñoo koy def dañuy bàyyi ba nit ñi janoo ci tabaski gi laa la wax, di ci wax ak a daw ak a jëf, ñu dajale la nu am ñoom ni dañuy dugg ci ay gaal dem. Période tabaski gii daal dañuy jàmb. Waaye opération yoolo yoole bi rek, Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu na ku gis kuy dem boo ko boolee ñu neexal la. Yëgle kaay gi ne ñii nag nee na moom amatul lu ñuy neexal kenn fi ñu toll nii tembe. Buñ leen fayul dañuy gereew. Ñan la? Muy ñiy an mbalit mi. Yée concessionnaire yi ci jëm boppam laa la wax, yëkkati nañ seen kàddu ca kaw daña ngay menacé. Dee nañu 17 milliards lañ leen ameel yu ñu leen war a fay, 7 weer yoo xamante ne jotuñu aw salaire. Neenu sax ëpp na ko. Ci altine bi ñu jëm nee ci la ñuy commencé gerew bi de. Moo yéen bu ngeen balewul ak tabaski gi ñu fu nit ñi jëm moo ma jaaxal. Ay waay doom bale leen moo bun balewut mbalin mi fu ñu jëm ak moom. Ay nañ leen fay nag say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin coof. Ay ca kon jërëjëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp geeg teewlu gi. Yéen ñi may bàyyi xel ñëpp ci revue de presse bi également, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen bigee, di leen kontaane. Waaw kay, di kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ni lépp lu ñu woote ñu nga ca, waaye itam lépp loo xamante ni dugg nañ ca ñu ànd ci ak ñun ba ci edd yeeg yu ni mel. Donc jaajëfal nañu ñëpp. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, dama koy faral di wax, di ko wax ak waxaat, ku baax la, ku yàlla baaxal la, waaye itam kuy dimbali askan bi la ci social, kuy jàppale askan bi la ci xam-xam. Xam nga yàlla dimbali la nga am xam-xam di ci jàppale askan ba pare yëkkatiwaat sa ay koppar di social. Donc loolu c'est quelque chose boo xamante ni lu ama am solo la, te Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm ci la nekk te itam ci lay dox. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di ko biggi, waaye itam di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax a baax, ak mboolem seen rek koo xamante ni yaa ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Baye Moussa Cissé ku baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Touba. Waaw, maam góor Cissé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom, macha Allah, ak mboole seen koo xamante ne rek mu ngi ñuy teewlu. Jaxate ci pirum ndëri, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal itam suñu papa, waaw, suñu papa, le père de Yacine Ngiraan, ñu ngi koy jaajëfal, macha Allah, di kontaan ci moom, macha Allah. Ba nii jàppale gi nga xamante ni moom lay jàppale Yacine Ngiraan mi nekkoon ci gaal gi, moom dimbali gi mu koy dimbali da ko waxoon ay mbokkam, ku ci nekk mu leen xale bii dama bëggatul mu dem ci gaal gi, damaa jóg na ngir jàppale ko, lu waaye am na indi, njabootam indi li ñu am jox ko, mu dajale booleeg li mu am muy xaalis bu takku, macha Allah, jox ko Yacine Ngiraan. Ba démb rek njaboot gi ak xarit yi ñi ngi dugal ay koppar, mu koy wëlbati di ko joxaat ki nga xamante ne moo di Yacine Ngiraan. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Donc ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax. Yacine Ngiraan mooy femme bi nga xamante ni moo demoon ci gaal gi te def fa 21 fan. Waaw, 21 fan mu def ko ci tukkeem bi. Ba muy dem da borom këram daf ko ñàkk. Ba muy dem, waaw, dafa ñàkk borom këram, waaye itam yor ñeenti doom, bàyyi ko fi dem ngir wuti lu mu am, ñëw mbir mi échec ba dax la ñu wàññi ko, mu dikkaat doon jéem a demaat, mu échec, mu bëgg a demaataat, mu échec. Am na ci gaal goo xamante nar na ciy dugg te googu gaal kenn desu fa rek, kenn desu fa, ñëpp a faatu. Tey ji bu fa duggoon maare day taali la ñuy wax. Donc Yacine Ngiraan moomu nag la ñuy jàppale, jàppale ko te yàlla rek tax ci 78 453 48 86. Mi ngi noonu mbokk yi, kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax, di wax ni dañu dem nuyoo nag ak gaa ñi nga xamante ni ñoo commentaire. Maa ko wax, képp ku commentaire ma tudd saw tur, loolu moom yàlla dogal na ko. Ah, ayca ayca ñu tudd ñu ah waay yow bàyyi ma, dañuy bëggee gaa ñi commentaire, ku commentaire kay dañ koy bëggee. Laxat Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Karim Touré maa ngi koy bëggee. Waaw kay, di bëggee Serigne Ñang, di bëggee bu baax a baax Ana Puy, di bëggee Cheikh Wade, di bëggee Mamad Niass, maa ngi nuyu bu baax a baax am Ami Jabaay, di bëggee bu baax a baax Mor Cheikh Keba Dia, di bëggee Mamadou Sow Diaw, di bëggee Seydou Ba. Waaw kay, ñu ngi bëggee bu baax a baax Lamine Touré, di bëggee bu baax a baax a baax Secken TV, ñoom ñu moom maa xam Ah, laa ko bër. Maa ngi leen di biggee, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw kay, Daam Kunta. Waaw, yow mii laaj sama numéro kii bi rek ngay jël, mooy 78 bi 453 bi 48 86. Boobu incha Allah di ngeen ñu jot. Waaw, jërëjëf Binta Sarr, Saliou Ndiaye, maa ngi koy biggee, di biggee bu baax a baax Baba Si, di biggee bu baax a baax Modou Ndiaye Maroc, di bëgg bu baax a baax Oumar Diallo, El Hadji Ngom ak képp ku ñuy bàyyi xel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag ñu joxonte dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, ci noonu rek ñu dem jëli xalaas maawaara bi ni ko fi daj te dem te ñëwaat. Xalaas di ngeen jommeeti femme bi ma leen di indil. Jéem naa takk buum ci bopp baatam sa ndamtal boppam, deewut. Sute na troisième étage, deewul. Naan na eau de Javel, deewut. Takkaat na buum ci baatam sa ma sa ndaamtal boppam, deewut. Nee na nag ay jafe-jafe ak ay xat-xat moo tax mu bëgg a xaru ba suñu mbokki confrères yi daw jëli ko, ndax daf dem na sax ba àgg ci ni leen bu ngeen ñëwut ma wax ak yéen tey ci guddi gi, lu ngeen gis rek xam leen ne mana nan teewlu ndaw si lu tax mu bëggoon a xaru ak yan jafe-jafe la.
Jafe-jafe àdduna rek. Njëkkoon na yéeg si balcon, ma waddal sama bopp.
Bi nga yégee waddal nga sa bopp?
Waaw.
Ñaata étage la boobu?
Troisième.
Kon jógee nga troisième étage cëppeelu.
Waaw, ba ma daanu, dama daanu si kaw matala. Léegi sama ndigg ginnaaw am fichi.
Matelas nga daanu woon?
Waaw, si matelas laa tombé woon ma.
Ah, da ngaa tegoon matelas ci suuf?
Déedéet, daf sama daan bi dafa tombé si matelas bi rek.
Waaw, baax na. Deuxième bi?
Deuxième bi tamit damaa takkoon sama bopp si balcon bi. Lu ma ko dak takkoon mu dagg si digg bi, ma daanu boobu tamit. Troisième fois dama takkoon ba sama jemmiñ commencé di nekk deret. Sama rakk bi gis ma, mu daal di yuuxu, jël si dagg ko. Beneen yoon dama jël eau de javel xooju ko, naan ko.
Waaw, loolu lépp ko pour lan? Lu tax nga def loolu?
Parce que jafe-jafe dafa yàgg sama dund. Man fu ma doon sëy, c'est la même famille. Ñoom laa xam, yaakaar naa bu ma nekkee si àll sax, bu ma jooyee si ñoom laa war a dem si ñoom laa war a daw dem. Waa ñoom ñoo ma buntu xatal. Parce que maa ngi sëy foofu en 99 laa sëy foofu, kër boobu Yaraax, c'est la même famille. Dund naa tolof tolof bu ne, jëkkër di dóor rakka, jëkkër di dóor góor, du tuumal, du tuumal yi ndaw sax.
Yan tuuma la?
Nee ne dama ëmb doom boobu sama jëkkër jur ko, ba waa koñ bi yëpp di ko. Sama jëkkër si boppam moo ko déggal boppam. Ku mu ko déggal mu ne ko dama lay porte plainte suba gendarmerie.
Sa jëkkër moo wax loolu?
Moo ko wax loolu. Mu ne ko sama fenkat yu soriw ma. Mu ne ko sa yaay moo ma ko wax.
Comprendre ma.
De ku mu ko wax, sama jëkkër ku mu ko dégg mu koy wax, mu ne ko suba incha Allah nga de wuy gendarmerie, parce que sama jabar balaa ma koy jot damay wax lu leer nañ. Moom mu ne ko sama fenkat soriw ma de, sa yaay moo ma ko wax.
Yaayam kan?
Yaayam bu ko jur, muy sama bajan, moo maa sama papa ñoo bokkunde ay baay.
Maanaam sa goro moo wax loolu.
Exactement, mu ne moo wax loolu. Si la sama jëkkër dem ba ci fecc ko ba si néegam, mu ne ko yaay, lu ma dégg ni ndax yaa ko wax? Mu ne man mii maa ko wax. Mu ne ko ban preuve nga si am? Mu ne ko de damaa dégg góor génne ci néegam, mu ne ko loo bugg a rey mu Yàlla mu doon jàmm. Fekk naa toog naa 9 at aw ma doom. Léegi ma ëmb. Ba ma ëmbee nag kenn xamu ko, sama jëkkër kese moo ko xam. Dama dem hôpital, ñu ne dañu lay entré. Ma ne ko sama jëkkër instant yoru xaalis, léegi bindal leen ma garab ma ñibbi kër ga. Waaw, ku ma laaj dama lay wax tension moo ma dal. Sama goro moo génne mu fecc suñ benn dëkkandoo toog seen buntu kër ga, mu ne ko demal wettal sa rakk si biir. Kooku ñëw fecc ma sama néeg, ma tëdd. Mu ne ma yow tëdd rek, yow da ngay tëdd doo génne. Man ko dama feebar. Mu ne ma boo feebaree da ngay dem doxantu, da ngay lekk. Man ko non, man mënuma lekk dara. Man ko man bu ma melee nii, bu ma feebaree rek xet diwlin sa duma neex. Mu ne kon baax na. Man ko toogal. Mu jël sees ba toog jàkkaara télé. Ma toog noonu fan yooyu yëpp gisul ma man ma lekk.
Mu ne ma loo bëgg? Man ko man bëgguma dara. Ma jëndal la fataaya. Man ko déedéet, baax na. Man ko man sapoti laa bëgg. Mu ne ma sapoti? Man ko waa. Mu ne yow kay loo bëgg Yàlla mu doon jàmm. Wax Bangkok.
Ku wax loolu? Ku góor moo wax loolu?
Ku góor moo wax loolu, suñu dëkkandoo.
Ku góor kooku moom tam, lu tax mu ñëw ba mën a jël bu temps toog ci yow balay laaj loolu lépp?
Déedéet.
Sa xarit la.
Bi moo ko yebal. Dafa nekk suñu dëkkandoo ku baax. Mu yore jabaram, mu yore famille, muy dëgg Yàlla rek a tax. Wallaahi billaahi taala, musuma wax wax caaxaan. Yàlla bu ma gisantaa Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Rawal.
Dafa may gis duma lekk. Mu ne ma ma jëndal la fataaya. Man ko déedéet. Mu ne ma may ma ut loo bëgg. Man ko sapoti laa bëgg. Mu ne yow kay loo bëgg Yàlla mu doon jàmm. Lii la ma wax, mu jénn dem yoonam. Pourtant maire bi moo ko indi kër ga. Maire bi moo toogaat ba jamono dox, mu ne dañ maa ëmbal, sama jëkkër ëmbalu ma.
Te boobu yow yaa ngi fanaan ak sa jëkkër.
Déggoo ma de, sama jëkkër tukki demul fenn, sama jëkkër mosul génnee Sénégal. Sama jëkkër moo xam man damaa ëmb. Pourtant kooku bu mu ñëw foofu fekk na man toll naa 4 mois. Xanaa man nu ma doy waar doy waar, yaakaar naa loolu war naa ko rus Yàlla suñu borom. Kooku mooy sama juróoma doom. Ñàkk fayda boobu fan la may dab si kaw suuf? Déedéet. Yaa ngi dégg? Ma toog noonu, ma ne sama jëkkër bu ma faatoo si ëmb bi, def leen tu ngeen def loo xam ne dina leeral sama jëkkër moo ko jur. Xale bi dafa judd rek, dafa mel ni moom ak papa dañ leen dagg. Ku ñëw rek mu ne ci papa moo ko jur. Ma daal di noppi. Ma daal dem ba si oustaz Modou Fall ci nekk Yaraax. Wax ma ci nekk TFM de. Am na oustaz Modou Fall bu nekk Yaraax. Ma dem ba ci moom. Mu ne ma muñal. Mu ne yolante jabaram jiji nañ ko ko. Mu ne ma loo de bu amee.
Xoolal caméra bi.
Mu ne ma loo de lu bees. Man ko kon baax na, ma muñ ko. Ma toogu, ma koy tibbal meer bi si boppam. Muy jël ñam bi de ko tuur si géej.
Ci géej.
Waaw waaw. Du benn yoon, du ñaari yoon. Ma daa dem suñ benn dëkkandoo. Man ko ah mbinki de si soose mooy bajan. Man ko sama bajan dama koy tibbale. Waa dee tuur. Mu ne ma noo ko xamee? Man ko sama doom bu góor moom laa yónni pour mu dem xool pot karaasuwaar, parce que saa yi ma ko tebalee rek damay gis mu tëj buntu bi rek dem restaurant añ.
Te moom mooy sa goro.
Moom moomaa sama papa ñoo bokku ndey ba, moom moo namp jox ko sama papa. Moo ma yor. Yaa ngi dégg? Si noonu man tam ma dem ba toog ba 2 at mu continuer di ko def. Sama jëkkër si boppam mu dem si benn paax wax ko ko. Mu ne ko dañ koy tibbal waaye du ko lekk. Man ko nag ceeb moom mu ngi koy tuur, man loolu duma ko continuer, dama koy arrêté. Si laa jël bool bi ma koy tibbal di ko jox waa jàkka ji Yaraax. Oustaz Modou Fall ay taalibeem. Bis bu boolam moom laa sopp di ko jox waa jàkka ji. Waa Yaraax xamuñu loolu. Déggoo ma de, ñu ne man mii maay toog di yàkkal sama bopp, di lekkal ay sama jëkkër. Ma daa dégg rimoor boobu. Waa taxul ma dem kenn. Waa dañoo nekk si koñ bi, ku ñu romb nuyu ko, kenn duñu fay. Muy man, muy man, muy sama rakk. Da ngay jekk saa rek nit indi la histoire yoo xam ne doo ko xam. Demootuñu fenn. Ñun demootuñu fenn. Dañuy gis ñu takk baas nii rek. Waa duñ xam lan moo xew si koñ bi. Ñëpp mere, ñëpp ñu teg à côté. Ñu koy muñ, Yàlla rek a tax. Ba benn mama jot histoire bi ma la wax ni rakkam fekki ma, dóoru ma, yemul si loolu da ko. Loolu mooy deuxième fois. Troisième fois boobu tamit dama feebar, ma dem kër sër yi, ñu ne ma da nga jël poids, da ngay dem daw. Ma daal jar tefes di dem daw. Saa yu ma demee daw dañ may yuux.
Njëlbeenu jafe-jafe yaa ngi noonu, mbokk yi. Xam naa suba dinañ ko indiwaat deuxième partie bi. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. À vos claviers, li ngeen ci xam jagre ngeen jëf.